Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias, am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu journal fait divers mu di Xalaas fii ci RFM. Lundi ba vendredi ñuy indi xew-xewi jamono, di ko waxtaane, di ko séddoo ak yéen. Loolu mooy Xalaas ci RFM. Ma ci ànd tey ak Passepartout. Pass, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye l'homme fort, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet yi, di ziar ñëpp.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Am sama benn waay bu saay-saay, Dani.
Waaw.
Dani mannequin. Bu waxtu ndogu jotee ay boori 17 heures 18 heures dalay woon na léegi mu neex de. Waaye dafa mel ne koor gi léegi mu neex de.
Ndiaye. Teel lan?
Est-ce que tey du mercredi?
Waaw, moo tax ma ne la keroog. Démb.
Ah.
Il faut nga defaat affaire bi. Affaire bi fee ruq ba. Dangay bañ a def publicité. Ruq ba, suñu ruq bi. Ruq mën a kan bi, waaw. Waaw, nga am naa fa def de.
Waaw, mënut a ñàkk. Yow loo bëgg yàlla na jàmm.
Yaa wóor.
Yow sama waay nga.
Non Ndiaye, da ngaa wóor Ndiaye, tay nag maa yàq. Li ma tàmmal baaxul.
Yow sama waay nga. Yow bu ñaar ak ñett bu ñu dégg. Ababacar Aba moom it mi ngi ci yoon bi. Xam nga démb dafa fanaan ci télé bu mag bi di TFM, fanaan ci émission koor bu mag bi di Quartier Général.
QG.
Voilà, donc foofu la fanaan. Dama ko doon jéem rek, ñu naan ma yomb na, yomb na, mi ngi noonu nag léegi. Fanaan fa xëy liggéey si yombul de.
Boo ko séenee da laa ne maa sama waaj tey ñooy assuré.
Waaw, mais dina ñëw nag ci dëggantaan. Bu ñu dabul ci xalaas yi, dina ñëw ci kanam tuuti pour auditeurs yi dëggantaan yi. Ababacar, ñu ngi koy séntu. Gërëm partenaires yi ñuy gunge ci xalaas très rapidement. Bokk na ci Optique Vision Plus Sénégal mi nga xamante ne ji dafa ñëw rek ngir askan wi bañ a am benn problème mu lunette. Bu ngeen bëggee lunette bu baax, bu ngeen bëggee lunette bu garantie, bu ngeen bëggee lunette bu rafet, bu ngeen bëggee lunette bu moderne, ay accessoires lunette, ay cadre lunette bu ngeen mën di bëgg fii ci Sénégal, da ngeen di dem ci Optique Vision Plus Sénégal. Bu ngeen bëggee seen xol sedd, boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, bu ngeen fa demee ci jamono weeru koor bi, promotion bu am solo la ñuy doxal jamono ji. Mu di boutique bi nekk ci VDN bi, mooy showroom bi. Foo toll ci VDN bi da nga koy gis, mi ngi den ak hypermarché exclusive Optique Vision Plus Sénégal ak ay lunettes am yu baax. Am na boutique Kër Mbay Fall, am na boutique bu nekk Mbour, am nañu boutique bu nekk Touba. Promotion bu am solo ci lunettes yi, ci cadre lunettes yi, mais également ci accessoire lunettes yi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yépp. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 33 821 54 57. Beneen partenaire ci xalaas ñu koy gërëm bu baax a baax mooy marque téléphone bu wóor bii di Mion. Mion di marque téléphone boo xam ne indi na téléphone Android, indi na téléphone simple mu di ay feature. Lépp loo bëgg ci téléphone bu baax te garantie wóor te moderne, boo jëndee téléphone Mion di nga ko fa fekk, te dafa yomb nag. Disponible partout au Sénégal. Ay Mion Q11 di jar 27 000, téléphone Mion Q13 di jar 28 000, Mion 43 000, Hot 3 di jar, mais également Mion Hot 2 moom mi ngi jar 38 000. Loolu lay jar. Téléphone Mion yi yamu rek ci téléphone Android yi ak téléphone simple. Mion indi na ay tablettes. Ay tablettes yu wóor te garantie, lu ci mel ne Mi Pad di jar 60 000. Beneen tablette boo xam ne Hero Table, écran bu baax a baax, 10 pouces, moom mi ngi jar 70 000. Disponible partout au Sénégal nag. Bépp jaaykatu téléphone boo dem, téléphone Mion wala tablette Mion disponible na fa. Ñu am nag service après vente bu nekk Grand Yoff. Ngir bu ngeen amee téléphone wala tablette Mion am lu ci sikk, boo leen ko yóbbuloo sa xol dina sedd. Buñ la ci jaay nag paas, li ci gën a neex mooy dañ la koy garantir 12 mois. Loolu la Mion indil waa Sénégal, mu di téléphone yu baax te garantie. Dañuy doxal ci xalaasu tey bi.
Ndiaye, balaa moo koy fàtte, am na loo fi initié woon daaw.
Dafa am sama benn waay boo xam ne.
Waaw.
Maam Cheikh Diop.
Waaw.
Moom ni mu nekkee ci koor gi yomb na torop. Solance Industrie la nekk, mais ni mu nekkee ci koor gi yomb na torop.
Lan mooy Solance Industrie?
Mooy ñuy defar batterie. Da nga bëgg ma publicité leen?
Batterie lan, oto?
Bàyyi ma fa laa cay yow. Du ma ci sori, mais li mu nekk ci koor gi yomb na torop. Nee na ma koor gi des na 10 jours, moom xanaa waroondoowul ak ñun.
Mu ne koor des na lan?
10 jours.
Ndiaye. Dama ne am na loo fi initié woon daaw.
Waaw.
Ci wàllum korite gi. Ci yére xale yeeg yooyu. Am na suñu benn mbokk tey, tur bi laa fàtte. Su fekkee après mën na ma contacter bu wax mu turam. Indi na fi barki démb cinq yére. Cinq yére pour ay xam naan daal ñu am ay 6 ans jàpp 7 ans yooyu ba 10 ans. Moom moo ko ñaw, paqueté ko, indi ko fi.
Def na lu rafet. Def na lu rafet. Ñu ci également di woo ñi nga xamante ne ji mën nañu ko. Bon, du tailleur yi rek, du modéliste yi rek, du ñi nga xam ne mën nañu ko daal. Ñaw ay yére wala ñu jëm jënd ay yére yu ñaw ba pare pour ay xale.
Ñu jox ñu ko, ñu baaxee ko xale yi nekk ci daara yi, xale yi nga xamante ne ji bëgg nañu bu seen morom yi solo jouru Korité, ñoom it ñu solo, te malheureusement seeni parents mënuñu ko. Ñu jàppale leen ko, muy yëre góor di jigéen. Mais yëre xale nag, képp ku ko ci mën.
Et puis Mënuñu wër di ko wax tamit.
Voilà, d'accord.
La preuve mooy daaw presque li ñu indi fii mat na 100 yére. Amul ci bunt rajo bi 10 minutes.
Waaw, kon mi ngi noonu, nañ ci jàpp rek. Nañ ci jàpp, man danaa seet nu ma ci jàppee.
Incha Allah.
Keneen ak keneen seet nuñ ci jàppee. Képp kuy tailleur Sénégal, bëgg nañu nga jàpp ci. Képp koo xamante ne ji mën nga jënd ay yére pour ba may ko ay xale yoo xam ne dañu koy soxla. Xalaas tàllal na la loxo pour nga jàpp ci. Yaa ngi may wan image bu doy waar. Lu xew fii, lii lan la?
Mooy li la xew démb Kër Ndiaye Lo. Oto ba ñu sàcc.
Ah, def ci cambriolage. Foo jëlee image yi?
Ñoom ñoo ma ko yónnee dem ci guddi.
4x4 bii la ñu sàcc.
Waaw.
Def ci cambriolage.
Ci station bi yàgg nañ fa nag, parce que dugg nañ ci biir rajaxe station bi, sàcc yi ñu jël, yi ñuy jël, gàddu kees ga yóbbu. Waaw, jàpp gars yi en otage ci biir seen biir bureau yi. Njaay daal du affaire bu doy waar a doy waar boo xamante ni dañuy déglu élément yi par naan envoyé vidéo yi nga dugal ko ci.
Page xalaas bi, muy Instagram bi wala Facebook bi.
Waaw.
Ay ca kon.
Ñu dem.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd El Hadji Baara Mbeng, dëkk Kër Ndiaye Lo, cité Khalifa Ababacar extension. Le 25 ci suba dama yeewu bëgg a yóbbu suma doom bi école pour mu jàngi ci tali bi daal, pour mu jël seen bisu école bi. Ma xool fi ma gaare woon sama oto ci buntu kër gi, gisatuma ko. Ma ne xëy na dem damaa sonn, gaare ko beneen côté ci mbedd mi quoi. Ma dem yónnu mbedd moomu aussi, gisuma oto bi quoi. Ci laa taxaw nag, xam ne vraiment oto bi dañ ko sàcc. Ma xool, gis ay traces su pneu. Ma je me suis dit que ne xam naa ne daal oto bi dañ ko war a sàcc. Ci jaaxle noonu ak taxaw di xool nan laay réagir rek, suma papa après daal di may woo. Bi ma woowee, laaj ma oto bi, ma ne ko oto bi dañ ko sàcc, maa ngi nii doog a xëy ni yem ci. Ci la ma ne commandant brigade Sangalkam woo na ko léegi, parce que oto bi dañ ko sàcc ba pare dem cambriolé ci station Elton bu Kër Ndiaye Lo. Braquage la woon quoi, gars yi étaient armés. Après ma ne ko jox ma numéro commandant bi. Ma woo commandant bi, moo expliqué ma ni ñoom automatiquement bi leen waa Kër Ndiaye, station Elton Kër Ndiaye Lo avisé, dañu dem xool vidéo surveillance bi, ci la ñu relevé matricule oto bi. Mu woote service des mines, ñu jox ko numéro pa bi, parce que comme moo defoon mutation oto bi, numéro moo fa nekk ci dossier yi foofu quoi. Donc ci noonu la ma expliqué que ni moom bi mu gisee matricule bi daal, loolu la njëkk a xalaat def quoi. Mais après mu xalaat ne aussi comme gars yi dañu kagule woon, mu ne sûrement oto bi dañ ko war a sàcc, parce que munoo kagule wu ba pare bàyyi sa matricule oto mu ne fang, kon dañuy remonter piste ba ci yow quoi. Après ci laa ne ko effectivement man de maa ngi nii doog a yem ci situation bi, dañ ma ko sàcc. Ma daal di dem ci station bi, masawu leen. Après ñu wan ma vidéo surveillance yi, ma xool, mais vraiment xàmmewuma ci kenn quoi. D'après daal gardien bi nga xamante ni moom fa lañ ko fekk, tegoon ko pistolet pour mu bañ a bouger, gën a pousse def liñ ko wax wala sinon dinañ ko dóor bala. Jot nañ ko fa dóor jaasi sax, mais heureusement pour lui duggul quoi. Après ñu dóor ko benn barre de fer ci loxo, loxo bi neewi. Après ci la retourné, yàggul dara gendarmerie ñëw fii def constat bi. Après daal di ne ñu ngi dugg ci environ yi wër. Donc depuis dem man aussi ma ab oto wër vraiment secteur Bambilor, Gorom 1, Gorom 2, dem naa ba 50 Sébikotane, Diamniadio, Bargny, Rufisque, foofu yëpp wër naa fa, mais gisuma vraiment trace oto bi quoi. May ñaan askanu Sénégal rek, képp ku nga xamante ni vraiment gis nga benn Toyota pick-up double cabine bu weex, Toyota Hilux la bu weex, matricule bi nekk AA 974 AF, ngeen dimbali ma woote ci 3 77 307 11 11 wala 77 297 31 76. Mbir moomu daal noonu la demee depuis démb ba tey, vraiment amaatuñu ci benn nouvelle quoi. Maa ngi nii di waaj dem pour gendarmerie porter ci plainte.
Mi ngi noonu, Ndiaye.
Rey nañ leen ba ñu dee de.
Waaw, ba tey ci suba waa ji ma yónnee vocal, donc amaguñu benn information ci oto bi. Daal yóbbu nañ ko, defal ko noonu, dem ca station ba songu leen.
Wax nañ la ñaata lañ jël ci xaalis ci station bi?
Non, jotu dëggante gu ma waa station bi. Vidéo yi nii borom oto bi moo ma ko yónnee.
Moo la ko yónnee.
Waaw, mais déggante gu ma ak waa station bi, xamaguñu exactement ni la ñu fa jël ak blessé ak yooyu, xamaguñ ko.
Kër Massa, Kër Ndiaye Lo.
Kër Ndiaye Lo, waaw, Elton bi. Matériel oto bi ñu fàttali ko mooy AA 974 AF, Toyota la, bu weex.
L200 quoi.
L200 yi waaw, double cabine quoi. Te gars yi Ndiaye dañoo bari. Mat nañu ay 15 personnes.
Mooy ñi dem song station.
Waaw, xam nga oto bi, oto mooy oto yi di am genre kees yooyu ci ginnaaw.
Waaw.
Mais dañ koo démonter sànni ko, tëdd ci ginnaaw. Doy waar.
Dinañ leen jàpp de.
Ah Ndiaye. Ndiaye, Insécurité bi ci réew mi fan yi.
Dinañ leen jàpp de. Li xewoon Bargny.
Waaw.
Muy xale bu jigéen boobu nga xam ne dañu ko fekk ñu rey ko ci benn tabax bu yeggul.
Waaw.
Dégg naa ci xibaar am na ñu ci takk der yi, am na ku ci takk der yi tegagum loxo. Parce que dañu yaakaar ne daal buñ ko toppee ba ca biir, génnu ci.
Waaw. Génn ci dafa xam.
Gis nga li feeñal loolu mooy feeñal lii.
Te li ñu doon wax démb biñ naan gars yi di wax ay waxu viol, ñu carrément ñun ñu ne wóor ñu ndax viol am na parce que confirmé wuñ ko. Effectivement viol amu ci.
Moo ci liñ wax.
Waaw, ci li ñu wax, waaw, ci li autopsie bi wax en fait. Waaw, door nañ ko daal ba gaañ ko, xoj ko.
Lu mu ci mënti doon, jëf ci ñaaw na rek.
Nañ ko tëj ci kaso, mu dee ci kaso bu dee moom la.
Léegi man dama yëkkati sama kàddu di ñaan sage-femme yi ñu bàyyi grève yi.
Waaw. Ñu bàyyi grève bi, dañoo grève ba nii nii.
Déedéet, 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 mais damaa xam rek, damaa ragal comme dañoo jàppoon seeni naataangoo.
Waaw.
Am lu xew, am ci luñ leen di tudd, ñu yëg seen bopp grève.
Waaw.
Seen naataangoo yooyu tey ji lañ leen war a àtte, te yoon cim réew moom yoon la.
Dañ bàyyi yoon def liggéeyam rek.
Waaw, mais daal nañu bàyyi grève yi, nañu xool ci ñi ciy loru. Dëgg la, ñoom sonn nañu. Mais nañ réew mi yëpp a ngi leen di ñaan ñu bàyyi grève yi. Réew mi yëpp a ngi ñaan président mu wax ci njëgu nen.
Nen dafa yokk.
Ah, jéggi na dayoo de.
Man nag bizarrement nag Ndiaye, man xam man dafa daa mel dëkk ba ci réew mi nag de. Parce que man nen gi ngay wax nii, man moom laay ndogoo.
Ah.
Mais man duñ ma rendre compte, xam naa daal.
Da ngaa am rek. Da ngaa am rek Paas, da ngaa am rek.
Yoruma de. Non.
Démb laa yëg ne kilo géej gi 4000 lay jar, démb laa ko yëg.
Géej ban koŋ wala fumier?
Bu mu ci mën di doon daal, géej na rek, xaw ma ban la ci. Démb laa ko yëg.
Wala Tamba Dieng.
Liibaru géej gi 2000.
Gerte jumbo, jumbo yaa xam nga Ndiaye jumbo.
Léegi fan la Fan la réew mi jëm?
Non, yëpp jumbo moom.
Léegi yow expliqué ma nenu ginaar lu ko war a yokk. Duñ ne ma guerre ba ci Ukraine.
Volaille moo yokk, Ndiaye.
Géej duñ ne ma guerre Ukraine bee ko yokk.
Ndiaye, volaille moo yokk. Xam nga papier mi ngi nii yokku na. Journaux yi ngay lii nii, léegi nga gis, léegi nga xëy di gis journaux yi di wàññeeku. Lii maa la ko wax. Boo xëyee di lire 25 journaux, di nga xëy di lire 20.
Journaux yi moom ñu gudd fan lañu, chaque jour ñaari yokk.
Léegi nga fu mu toll nii gis nga tànk lee dakkul.
Waaw.
Léegi nga gis muy wàññeeku.
Ah.
Lu leer daal wax.
Daal njëg yi daal ñi muy yokkoo.
Ñun ndekete ñun dañoo xamul woon ni ñun suñu lépp mën nga tënku ndekete ci ay Ukraine ak Russie. Nañ jëm amal suñu bopp moo gën.
Wuy ma, nenu ginaar moom laata guerre bay am yokku na.
Ah déet. Blé bi yokk na de. Ndiaye daa ma moo dama ko fàtte. Ci justice bi nga doon wax. Même justice boobu na fexe def liggéeyam ba ñu identifier. Bon, maa ngi dégg ay rumeur ne xam nañ ko ki doon filmer ci biir prison bi. Parce que Ndiaye, loolu c'est très dangereux. Prison Sénégal. Bu dee agent pénitentiaire, c'est dangereux. Bu nekkee prisonnier la, c'est dangereux.
Non, gëw ma ne état kii pénitentiaire lañ ko def de.
Bu nee pénitentiaire mooy filmer ñooñu. C'est-à-dire dafa exposer ay nit ñoo xamante ni dañ leen jàpp, nëbb leen jant comme ni ñu koy waxee. Ak lu ñu mënti def, nga jàpp leen, publier leen ci internet bi. Kaso. Ça ne se fait pas. Benn beneen bi nag, objectif vidéo bi, xaw ma, du ma ci dugg ci ay détails, xaw ma lan la, mais en tout cas tegu ko fenn. Ak vidéo doyen des juges tamit lañ def ci biir bureau doyen des juges tamit, nañ xool def ci yoon tam def ci liggéeyam. Loolu daal
Ñi ci kaso yi également nañ leen àtte ñu xam fi ñu féete.
Waaw.
Nañ leen dimbale, àtte leen ñu xam fi ñu féete.
Ah, baax na.
Ay waay, ñi ci kaso yi ne bu fekkee juge yu doyul, nañu wut ay juge yu doy. Ñi ci kaso yi nañ leen dimbale. Gis nga bu la Yàlla yóbbu woon tey prison, wax ma ñu tëj la fa de, mais nga dem fa rek.
Dem naa fa.
Am fa soxla.
Te tey jii damaa war a dem campagne tey.
Nga gis nit ñi fay ñëw di seeti seeni mbokk, ay xale yu jigéen, ay jeunes, ay mère, ay buñ ne la visite am na, sa yaram bi day daw.
Daw.
Bon, xëy na sax ku daan dem kaso yu njëkk yi ak léegi, nga gis parloir yeeg ni ñu ko defaree, toog lonki téléphone, ki ngay waxal yëkkat téléphone, ngeen toog di wax, wuteeg bu njëkk ba nga xamante ne ji ci grillage ngeen di taxaw, kenn du dégg li sa morom di wax.
Yooyu am na fi.
Waaye nga xam ne gars yi ñoo ngi ci liggéey bu am solo, mais nañu ko gën a yokk. Ndax ñi caabi féete ginnaaw ay doomu aadama lañu. Ñii njuumte leen fa dugal, ñii ndogal leen fa dugal. Te gis nga échec cim réew weesuwul nit def la ko sudul noonu, nga dugal ko kaso, mu génn gën a bon.
Léegi nag Ndiaye, loolu nag dafa war a am ay catégorie, Ndiaye. Gis nga kaso daa war a am VIP, am géttu bëy. Non si Ndiaye dafa ndànk, parce que Ndiaye, ki nga xam ne moom mooy moo rey nit, comme ki def ki ñu jàpp, ki def li am 8 ans, xale bi am 8 ans fii.
Waaw.
Kooku warul bokk kaso ak ki nga xamante ni benn juin yàmbaa lañ ko jàppee.
Déedéet. Déedéet, gars yi organisé nañ ko, demeetul noonu de.
Léegi nag dafa am Ku ñu jàpp ci ay borom VIP nga xamante ni, mais tey jii yëpp politiciens yi nga xam bu ñu dóoree ay milliards dañuy dem fële am ay loge, ay VIP ñoom.
Politique yi ñoom dañoo bari wax.
Ay loge dañuy am, toog jaaxaan seen ay lal yu baax, seetaan télé.
Bëgg a dugg. Fu ñu jëm?
Ñoom ñoo war a dem na ci géttu bëyee, parce que mënoo nekk fii suñu lekk suñu xaalis.
Paas.
Ñu tëjee ci kaso bi nga dem di noos ci biir 5 étoiles tamit.
Paas. Paas, génnal ci kaso.
Ndiaye, waa ji 2007 ba léegi dañoo yóbbu ay bagaasam.
Ñaata lañ ko jëlee?
Ay bagaasam, ngóoraam.
Allahu akbar.
2007 mu ne ca daara ja fee Ba ca parcelle dem di seetaani.
ba 2022. Wol leen ma Aba, moom borom dollar yi yéeg ak a wàcc, wol leen ma ko.
Waaw kay, di seetaani nawetaan. Dañuy wax nag naan ndigal ku ko teggi seen sëriñ dañ daan te dem stade di seetaan nawetaan. Mu dem di xaar géttu bay, waa ji génn nuyu ko ci li mu wax. Bagage yi dem. Boobu ba tey nag mi ngi ci topp te xam dem na ba xam waa ji, xam këram, ba xam waa ji fu muy liggéeyee. Neen nag waa ji mu dund mu dee baalu ko, na ko delloo ay yëfam.
Ah waaw.
Parce que li mu yor nii moomu ko, xam na la mu yoroon ak li mu yor léegi.
Ana waa ji?
Déglu.
Waaw, man daal dafa am lu may dund lu metti daal, te yàgg na ci man, ndax depuis 2007 la woon. Benn bis daal la àndoon ak sama benn moromu taale bi, boobu maa ngi ci daara ji, ñu dem di seetaani match ci nawetaan ci stade bu Parcelles Assainies. Léegi bi ñu demee fekk match bi di bëgg a jeex, ñu ne nañ taxaw ci bunt bi xaar buñ mayee porte yi ñu dugg. Foofu ñu taxaw rek, benn waaye génn ci stade, am ñu muy waxtaanal ci bunt bi. Bi mu paree rek daal di yem ci man rek, tàllal ma loxo nuyu ma, man tam may jox ko loxo. Après rek mu jéggi tali bi jëm unité 11, parce que boobu porte bi fareek église bi la. Bi muy dem rek ma sentir daal kii dafa yóbbu sama awra. Ma daw topp ko ba jot ko, ma ne ko: "Waa sëñ bi, yow yaa ma fi nuyu léegi?" Mu ne ma: "Waa." Après ma ne ko: "Yow bi nga ma nuyoo da nga jël sama awra." Mu ne ma: "Waa yow da nga def wala?" Ma ne ko: "Dafa ma xam nga li ma la wax." Mu nekk foofu di ma jéem a jël ba njëkk naan moo bu la neexee nga woo police, faalewu ma leen. Léegi nag bi wax ji bëree, waa koñ bi dégg ko, ñu génn gis waa ji, ñu ne ma: "Yow, est ce que xam nga ki la ko def? Parce que kii diw la tudd te mairie lay liggéeyee, ci koñ bi la dëkk." Ma ne leen moom la de, jiw ma jaawale wu ma, parce que affaire bi gaaw na gaaw boo xam ne nii mënoo jaawale ki la ko def, même pas 5 secondes rek danga koy sentir. Bi wax ji bëggee bëri te it borom kersa la, et puis tam bañ naa mu siiw ba sëriñ bi di si jot, ndax sëriñ bi dañu doon tere seetaan yi football. Ma ne daal xaar ma bàyyi noonu rek, xëy na yëfi seytaane la quoi, xëy na dina delsi. Te it comme wax nañ ma turam, wax ma ne mairie lay liggéeyee, bàyyi noonu rek, su ma si amee lu ma jaaxle rek ma jéem a dem mairie laajte ko. Léegi nag bi ma demee ba toog daal xaw a yàgg, affaire bi daal ma gis ne delsiwut ba léegi, ma dem mairie bu Parcelle laajte këram, ñu wan ma ko. Ma dem ba këram gis ko, doon ko ñaan njëkk. Ma ne ko: "Sëñ bi, li nga def ci man laa bëgg nga dindi, li nga maam li nga jël ci man laa bëgg nga delloo ma ko." Mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Keroog bi ma nuyoo ci buntu stade ba léegi da ngaa yóbbu sama awra, te booba ba léegi delsiwut." Mu ne ma: "Booy, damay fonto wala commencé, xam nga rek comme ni mu doon waxee." Waaw, harcelé foofu sama kaw, jiital ma ba ci mairie bi, weddi lànk ne du moom, siiwal ma foofu ba am na ay jigéen ñu nekk foofu, nekkoon foofu sax dañ ma doon reetaan. Mu naan: "Waaye booy bi ay affaire am lañ yóbbu, xamul kan la, mu bëgg ma fonto, te Yàlla xam na ne moom la." Fu ma xam nag maa ngi dem na fa, bépp maamam bu ma dégg rek dem naa fa, mais affaire bi ba léegi daal gis naa ne dellusiwut daal. Am na ay maaman yoo xam ne ñoom bu ma demee ci ñoom dañ naan ma, su ma leen expliqué ba pare dañ naan ma: "Sumil sa tubéy ma xool." Su ko defee sama sutura yëpp xawee ko. Fu ma xam rek maa ngi fay dem, mais ba léegi yëg naa ne li jóge woon ci man ba léegi dellusiwut. Lii daal mooy sama problème. Waaw, léegi nag su fekkee mu ngi may dégg, maa ngi koy wax na ko lim jël ci man nag na ma ko delloo, ndax mu yàq na sama àdduna, yàq na sama njàng, yàq na sama liggéey. Léegi xamatuma nu may def. Fu mu toll maa ngi ciy xalaat, te fi mu toll nii toll naa ci takk soxna. Sama mbokk yaa ngi wax rek, ma naan leen waaw, incha Allah yàggatul yàggatul. Problème bi moom moo ma tere dugg si wàllu soxna. Su fekkee mu ngi may dégg, li mu jël si man dama ko delluwaat. Lu ma xam maa ngi koy def. Li ma si ñàkk ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Fu ne rek dem naa fa. Su fekkee mu ngi may dégg, na delloo si lim jël ci man. Baalu ma ko de, àdduna ak àllaaxira. Moo xam mu ngi dund, moo xam benn, baalu ma ko, parce que dafa yàq sama àdduna. Depuis 15 ans xam ma li may dund lan la. Fu ma toll maa ngi am stress. Affaire bi léegi dafa dem ba stress bi dafa ma jàpp, dafa chronique ci man. Parfois damay xëy bëgg liggéey sax, stress bi jàpp ma, damay mujj wàññeeku. Daal mën naa wax ne sama àdduna yàqu na daal. Parfois xaru rek lay bëgg def. Xanaa damay ñaan ndimbalal Yàlla rek, waaye daal fi nit di toll bay xaru yegg naa fa. Dañuy ñaan ndimbalal Yàlla rek, parce que ñàkk xaru ndimbalal Yàlla rek, mais ak nit ki am na fooy toll, yow dee rek ngay gis, parce que dara dootul la saf ci àdduna.
Tooñ nañ ko de.
Ndiaye. Ndiaye di dem kaana de.
2007 nga wax.
2007, waaw.
15 ans.
Waaw.
Mënul takk jabar. Fu mu doon daal li ko métti bari na.
Waaw, mais bu mu xaru nag. Non, bu mu xaru, ñi Yàlla nattoo tële nag. Am na ñoo xam ne kat moom kenn yóbbul seen dara, mais Yàlla moo leen ko nattoo. Te loolu dañuy toog di ko muñ. Léegi bu ko jàppee foofu rek dina ko mën a muñ bu mu yegg ci xaru.
Njaay, dinaa wax ñaari mbir de. Xam nga lan ngay muñ? Loo xamul li gaay naan doon nam mu dëkk boo demul. Waaye tamit Njaay nag saa yor.
Man lii dama cee mës a gis benn mbir bu doy waar. Mës naa ci am sensu waxtaan ci ak ku koy def, ku ko daan def, bien sûr.
Ku daan def jëf ji.
Waaw. Xam ne dañ lay ñëw nuyu. Après yow jël li nga yor. Bàyyi la beneen. Ma ne ko en fait lu waral loolu, ñu ne parce que day am ñoo xamante ne ji li ñu baal ma ci wax ji, li ñu yor doyu leen. Léegi nag dañuy bëgg am beneen bu gën. Ñoom la ñuy fay. Généralement sax bëgguma stigmatiser, mais ñu koy def dëkkuñu woon ci réew mi.
Dañ koy soppi.
Voilà.
Maanaam dañ koy weccee.
Exactement. Ñu koy def dëkkuñu ci réew mi. Léegi nag xëy na bon yëf yi yaatu na. Noonu daal la ma ko expliqué woon.
Waaye léegi Ndiaye. Ndiaye, par exemple tey nga dem ba toll ci yenn âge yi, am soxna, nekk ak moom 10 ans. Nga xëy dajeeg genre gi ñu soppi ko, maanaam ñu échanger ko. Kon mu ngi koy échanger, maanaam ka ñuy faj, ñoom ka ñuy faj bëgg mu am lu baax.
Bosam lañ lay jox.
Bosam lañ lay jox.
Wala ñu jox laa beneen buñ te buñ
Léegi bu nekkee ko tubaab la, wala mu nekk lu xees, ñu jël bosam.
Ñu dem ci waa ji. Astafirullah. Ñu dem Fass, ñu dem ci waa ji Fass.
Ndiaye, sa jabar nu muy comprendre loolu?
Fass kii nga ne luñ ko jëlal. Luñ jëlal kii.
Ndiaye, am lu ñu mën a sàcc.
Du ma war 25 fan pare di ko yàq ci.
Non Ndiaye, question bu pertinente laa lay posé.
Waaye léegi da ngay seet ab.
Non, mais damay laaj.
Waa taxam wax la. Da ngay dem wuti ab aurologue. Nga laaj ko laaj bi, man li ngay wax nii man xaw ma ko. Allo présidence, xoolal mi ngi nii, yàq nga la naroon a neex.
Jékki-jékki xëy.
Fass, demal wuti aurologue nga laaj ko laaj bi.
Waa Ndiaye ji ñuul ji.
Barke Serigne Saliou duma la tontu.
Laay xaj na fi kay Ndiaye.
Waaw.
Daa am sàcc yoo xamante ni li ñuy sàcc man moo ma yéem, sàcc bu dugg ci biir géej gi sàcc. Gaal gi daw nga.
Boo yàqu nga. Xam bi la yàqu nga.
Ñu déglu ko.
Déedéet, xaju fi.
Xaju fi.
Déedéet. Allo présidence, waaw, allo présidence a ngi woote. Wax ma rek nu mu demee, mosal ñu ci tuuti.
Waa ji gaalam la dem liggéey ba ñëw teer gaalam fi ñu koy teer, xëy ñëw fekk sàcc gaal gi.
Mais gaal moom wër ko dana yomb ndax du daw ci tali bi.
Waa jaa ngi wër rek ndax gaal gi boobu ba léegi mi ngi koy wër ba ñëw fii ci rajo bi.
Ah déet, teerukaay yi moom bariwul. Bu ko bëggee gis dina ko gis.
Dégg naa fraudeur yi ñoo koy sàcc.
Ah.
Di ko dawee fraude ba mu tax ñu sànni ko.
Ci Yàlla.
Li ci réew mi Njaay.
Suba la jeudi.
Incha Allah.
Bu subaa ñu waxtaan ci.
Avant Avant dernier virage.
ci xalaas boobu de. Waaw d'accord, bu subaa ñu waxtaan ci xalaas
Léegi Ndiaye, sama question bi Ndiaye, dama man Ndiaye réflexion laay xalaat. Réflexion, c'est-à-dire Ndiaye da nga am soxna. Xam nga sax ki amagul soxna, mais nga am soxna. Maanaam mu xam verte la wala jaune la. Yow nga xëy benn jour dem di liggéey, dajeeg benn waay ngeen nuyonte. Nga xëy si woon ñëwaat ci sa soxna.
Gis fa beneen.
Mu rouge. Explication boobu maanaam man lool laa bëgg comprendre.
Nee naa la du ma la tontu.
Na ma internet di tontu. Nan lañ koy expliquer seen soxna ne lii moo tax mu rouge?
Du ma la tontu de.
Ndiaye ba leen di kon.
Allô, président de la République, président du gouvernement, Colobane, Alexandre Dakar, président de la République, président de la République, am demeure historique en quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Sama ndey pale ma xaw naa yàgg de la. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi ñu xaar ndax am kii woote bëgg a jot président ko kala waroon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Saa naa def.
Sëñ bi, allo.
Oui, ça va. Nu ngeen nekkee?
Ñu ngi sant Yàlla ba joxal tur bi ak sant bi.
Man la Xaadim Fall quoi, Xaadim jaagal ginaar.
Ah, Xaadim njàmbur njàmbur bi.
Bu la neexee sax ñëw Xaadim ginaar Sall.
Waaw, mooy Xaadim njàmbur njàmbur bi, borom ganaar yu baax yi.
Walaay walaay.
Xaadim, nooy waajalee korité?
Waaw, ñu ngi leen di wax bi rek na ngeen dal, na seen xel
Mbaa ma ni mbaa stock bi doy na? Gaa yaa ngi jooy de naan est-ce que ganaar dana doy ren?
Xam nga lu gën a garaaw?
Ah.
Am naa ginaaru kii Ukraine.
Ganaaru?
Ukraine sax xam naa ko, ginaar yi Ukraine.
Xanaa ñoom danoo dawee foofu ñëw?
Waaw, ci réfugié yi rek bokk.
Wala yaa leen jëli woon?
Maanaam dama defoon commande.
Ah.
Ba balaa mbir ma am.
Ah.
Maanaam commande bi nag yegsi na.
Kon yow ay ganaari réfugié nga yor.
Ganaar yi, waaw, ñu ngi naan ko ganaar réfugié.
Waaw kay, ah.
Boole ko nag am na kay ay ginaar yu Pologne, am yu Japon. Maanaam xeetu ginaar goo yaakaar. Rek nel Sénégalais yi nañ na seen xel dal.
Xaadim, ba Louga yaa nga leen di bàyyi xel ci ganaar yi? Louga ga nga jëkk.
Louga daanaka kër gooy jub kokoriko gaa ngi mel bu ko waxati.
Mermoz ak Sacré-Cœur daanam seen cër.
Waaw, ñoom beral naa leen bu yàgg. Seen bi.
Patte d'Oie ak Pikine ba dundee yaakaar.
Patte d'Oie ak Pikine ak Thiaroye ak Gueule Tapée ak Colobane rek fépp la.
Kër Massar ak Petit Mbao mën na noo
Kër Massar, Petit Mbao ak yëpp, dégg nga, nee naa la kay Sénégal wërngël këpp. Xanaa geneen kori la ñu wax tey. Waaye kori gi moom.
Kon Malika ak Géejawaay moom mën na noo bañ a jëndi ganaar te xaar la.
Ñoo nañ ma nekk bu ku jënd ginaar fi ne yaa ngi ko yàq te ginaar yi ma yor.
Digg aha.
Dafa am cafka bu ma ci yëg boo xam daaw ma ko yëg ci ginaar. Ginaar gi da nga koy yëg muy neex. Ba ci biir nga mel ni da ngay lekkaale crème.
Ci ganaar yi.
Ci waaw, man loolu daf maa jaaxal, ginaar yi cafka gi mu am danaa kay bu ko ñamee duñ ko bàyyi.
Xaadim.
Ni na ko nappee la nag, xam nga ginaar yi bi ma demee laajte Pologne, dañuy ni ma dañuy lekk ay hamburger, ay shawarma, ay di pizza, ginaar yi yooyu lañ di lekk.
Xaadim, amoo ganaar guy lekk dugub bi suuna?
Waaw, am naa yu ordinaire.
Am nga ko.
Am naa yu ordinaire yoo xam ne lekk dugub suuna, ay ñëw ripaas rakal yooyu noonu, ay ceebu, am naa sax bu ginaar bu lekk ceebu jën.
Ay ca fexeel waa Lomp la waa Pout jot ca Xaadim.
Moom daal nee naa leen moom na seen xel dal.
Ay ca.
Ci kori gi.
Ay ca, jërëjëf, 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 jërëjëf. Votre correspondant peut-être pour le moment ba appeler ultérieurement. Ay ca, coupé naa.
Jërëjëf, jërëjëf.